UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Le Soleil yéene kaay nga ca jogante yi ñu doon amal ni ci dimanche ngir tànn ndaw yi war a teewal askan wi ci pencu ma. Sunu naataangoo yi xëy di fësal kàddu yu mbégte yi nga xam ne kon ñi fi ñëwoon doon saytu wàllu jongante yi ñu leen woowe ay observateurs électoraux, ñoom nag rafetlu na lool taxawaay bi nga xam ne kon askanu Sénégal taxaw nañu ko ci wàllu ko jongante. Yéene kaay bi xëy di xam la rek ne fi mu toll nii bu weesoo mbégte bi nga xam ne kon observateurs yi am nañu ko ci anam bi nga xam ne kon doxale nañu ko ci wàllu ko jongante yi, ba fi mu toll nii lim ba kenn ku ci ne ci lang yi ko seq yaa ngi fësal sa limu bopp. Benno Bokk Yaakaar, yéene kaay bi xëy di xam ne digganteem ak intercoalition Wàllu Yeewi ba fi mu toll nii coow la wuure ba pënd ba wuureegul, ndax kenn ku ci ne yaa ngi xëccu ndam li mu jëm ci sa wàll. Yéene kaay bi xëy di xamal ne jamono ji résultat provisoire yi bawoo ci li nga xam ne kon moom moo di Commission nationale de recensement des votes bi nga xam ne kon ñu ngi koy xaar gën gaa yàgg ni ko aljuma ji nga xam ne kon moom la ñuy séentu. Yéene kaay bi moo xëy di xam ne nag ñoom fi mu toll nii coow la bari na ci lool, kenn ku ci nekk yaa ngi yuuxu na yow yaa jël ndam li. Su naataangoo L'Observateur ñoom nag ña ngi xëy di fësal ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku lii mooy guléet ci histoire taarixu réewum Sénégal, l'opposition bi doon ñi nekk ci kujje gi am lim bopp lu toll ci 50 député ci majoritaire bi. Lii guléet la. Intercoalition Wàllu Yeewi, yéeni kaay bi xëy di xamal ne daanaka ndam dëggantaan kay lañu def ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko jongante yi ak li nga xam ne kon xañ nañu ko ñi nekk ci nguur gi lu jëm ci wàllu li di majorité écrasante, doon daanaka mbooloo moo xam ne kon amul dendandoo seen diggante ak kujje gi. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay kujje gi sëkkatal na lool li nga xam ne kon moom moo di nguur gi ba xaw na ko naq. Sunu naataango yi di Le Quotidien, L'Info, ñoom nag ña nga ca wàllu seetlu goo xam ne kon def na ko ne nag lu jëm ci wàllu législative yi nga xam ne kon moom lañ doon amal, la ko jaaxal dëggantaan rek mooy lëkkaloo gi nga xam ne kon moo dox ci diggante Yewwi ak ñi nga xam ñoom ñoo di waa Wàllu Sénégal, doon na loo xam ne kon lu bett ñu bëre bëri la. Yéeni kaay bi xëy di xamal nekk ne pexe yi nga xam ne kon ki nga xam ne kon Déthié Fall jot na ko caa taxaw, moom mi nga xam ne kon moom moo doon mandataire national bu Yewwi, mi nga xam ne kon yéeni kaay bi moo xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku daanaka bëri na ci ay gox yoo xam ne kon fexe nañ ba am ca ndam, lu ci mel ne Pikine, Ndar, Sédhiou, Tivaouane ba ca yeneen ci ay gox yoo xam ne kon yéeni kaay bi moo xëy di xam le rek ne loolee def nañ ci ay pexe ba mën a rek jël raw gàddu ga. Su naataangoo yi xëy di xamal ne mbooloo mooy doole, loolee nag ku jëf politique yi gën nañ ko dëggalati seen taxawaay bu jot nañ ko taxaw diggante Wàllu ak Yewwi. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku woon nañu ko ci jongante local yi ak kenn ku ci ne la nga amoon ci ndam, loole mooy li leen wan yoon yi ba tax nag législative yi ñu gënu koo xàcc dóor ba tax fi mu toll nii sonal nañ lool Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne kon moo nekk ci nguur gi. Yéeni kaay bi xëy di xam ne rek ne fi mu toll nii ay jafe-jafe dëggantaan ca lu nekk. Sud Quotidien yéeni kaay ñu koy nettali nekk fi mu toll nii nguur gi ak jaaxle nag song na leen, ndax fi mu toll nii li nga xam ne kon ku jege am nañu ko ci ay député lii musuñu ko séentu te nag bett na leen lool. Loola bett man la. Le Vrai Journal moo xëy di xam ne rek ne jamono ji luñ ci mën nemmeeku lu jëm ci wàllu ko bilan matériel bu jëm ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon moom lañ ci doon nemmeeku. Sunu naataango yi xëy di xamal nag ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku loolee feeñul benn yoon ci li nga xam ne kon moom moo di résultat yi, jumtuwaay yi nga xam ne kon kenn ku ci ne ci wàllu coalition yi def nga ko ca li jëm ci wàllu ay jumtuwaay yi nga amoon, loolee méngoowul ak li nga xam ne kon moom la nemmeeku ci wàllu résultat yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji ñu ci bëree bëri ñoom nag ña nga doon xool lu jëm ci wàllu ko bilan bi nga xam ne kon nguur gi def na ko fi, ndax loolee Sénégal yi ci la ñu sukkandiku ngir mën a xool seen ak tànneef. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku bu fekkente ni si nguur gi gis nañ lu bëree bëri loo xam ne kon jot na koo liggéey ci réew mi ci fànn yu bëree bëri, dafa mel ne kon askan wi am na feneen fu ñuy xool. Su naataango yi di Le Vrai Journal nañu kay dafa mel ne lu jëm ci wàllu ko àtte bi mbir mi daf leen a ñor lool, waaye tam lu jëm ci wàllu ko démocratie ak nag lu jëm ci wàllu ko yorenu réew mi ñuy leeral mbir mi nga xam ne kon daanaka nguur gi dañ koo dige woon ci jamono ji ci doog a ñëw, muy gouvernance sobre et vertueuse. Président Macky Sall ko doon ndamoo, moom la diggoon askan wi. Yéenekaay bi xëy di xamal leen luñ ci mën di nemmeeku loolee askan wi dañ caa bàyyi xel ne nag jamono ji luñ ci mën di nemmeeku nag ñi di askan wi naam bëri na si ñoo xam ne kon mën nañoo seede liggéey yu mag yu bëri yoo xam ne kon nguur gi jot nañ ko fay def, waaye ndax bilan bi dong doy na askan wi ngir ñu mën a xam lañuy tànn. Walfadjri Quotidien ne nag jamono ji lan moo tax ñii di askan wi wan ginnaaw ku lii di nguuru Sénégal ba tax daanaka nag ku jëppal gi ñu jox ko loxo ci lu bëree bëri. Yéen kaay bi nag ma ngay xëy di wax ne luñ ci mën di nemme ko nag lépp nañ ko teg ci jafe-jafe dund gi, daanaka njëg yu cher yi nga xam ne kon fi mu toll nii daanaka askan wi ku ci ne yaa ngi koy jàmbat, waaye.
Itam lu jëm ci wàllu transhumance politique bi doon ñi nga xam ne kon daanaka danay xool fu tooy ñu dem dali fa. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ñooñu bëri na si ñoo xam ne kon askan ñoom la ñu mere ba tax fa ñu dem ñu won ko ginnaaw. Yéen kaay bi xëy di xamal ne beneen mbir boo xam ne kon tax na askan wi nag di jël dogal bu ni mel ngir rek jox la ko kujje gi mooy troisième mandat bi nga xam ne kon njiitu réew mi waxagu ci lu leer ba ñu xam fan la ñu féete. Yéen kaay bii di Enquête moom nag la ko ñor bokk na ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu résultat yi nga xam ne kon responsable yi nekk ci mouvance présidentielle bi ñoom ñoo ngi koy wax. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne jamono ji lu ci mën di demee ko werante moom metti na lool ci wàllu résultat yi jëm ci jongante législative yi nga xam ne kon yéen kaay bi moo xëy di xamal nag ne jamono ji bu ñu sukkandikoo ci kujje politique yi, waa Benno Bokk Yaakaar daanaka fi mu toll nii jaaxle moo leen song. Responsable yi nekk ca Ndakaaru, Kees, Ndar, yéen kaay bi xëy di xam la rek fi mu toll nii daanaka ca mbedd ma lañ leen génne. Yéen kaay bii di La Bés bi moom nag ma nga xëy dalal ki nga xam ne kon moom moo di professeur Ndiogou Sarr mi nga xam ne kon moom nag dafay yëkkati ay kàddu jëm ci wàllu ko cohabitation lay leeral. Yéen kaay bi di eMedia.sn ko cay feelu di nettali kàddu ak leeral yi nga xam ne kon moom kii di jàngalekat gëstukat bi nga xam ne kon xam na ci wàllu ko yoon ma ngay leeral lu jëm ci wàllu cohabitation, lan moo ko tax a jóg, naka lan ko mën a dundee ak itam ban jeexital lay am ci biir réew mi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne jamono ji bu ñu sukkandikoo ci borom xam-xam bi moom nag ma ngay leeral loole di dëkkandoo gi di cohabitation diggante ñii di pencum ndaw réew mi ak nguur gi, loole nan ban njëriñ lay am ci li nga xam kon moom moo di askan wi ak lay mën a nekke. Su naataangoo yi ñoo xëy di ko nettali. Ba tey yéene kaay bi di Dakaractu.com moom nag ma nga xëy di fësal lenn ci ay résultats yoo xam ne kon bawoo na ci lenn ci ay gox fu ci mel ne Afrique australe. Yéene kaay bi xëy di xamal ne li nga xam ne kon moom moo di waaye Yewwi nag ñoom jël nañu li nga xam ne kon moom moo di ndam la. Waaye nag bu ñu demee ci Afrique de l'Ouest ak du centre ba ca nord, ñi nga xam ne kon ba tey ñoom ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di lii di Europe de l'Ouest ak Afrique du centre, yéene kaay bi di xam le rek ne foofee bu ñu koy xool Yewwi ñoom ñoo jël li nga xam kon moom moo di ndam li. Législative ba tey fii di Amérique Océanie ba tey yéene kaay bi moo xëy di xam le ne ñii di coalition Yewwi Askan Wi ñoom ñoo jël li nga xam kon moom moo di ndam li. Fii di Afrique de l'Ouest nag Benno Bokk Yaakaar moo jël ndam li, waaye itam Afrique du centre ba tey Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay bi di Dakaractu.com nekk ca di ko benn benn li nga xam ne kon moo nekk ca bitim réew ak jongante yi doon nañu ko fa amal. Sunu naataango ñoo xëy di ko nettali. Jeexale ko igfm.sn moom nag xëy dalal kii di Sadio Mané, football ko Sénégal bu ràññee nañu ko lool. Moom kii di Sadio Mané séq ak waxtaan li nga xam ne kon moo jëm ci wàll ka nekkinam dundam, lu ci bëri ña ngi ko cay laaj muy tonto ko leeral di wax ñi nga xam ne ko ñoo doon ay royukaayam. Moom Sadio Mané ne nag ba muy xale daanaka ñi nga xam ne kon ñoo gënoon a foq ba tam ci footballkat yi mooy ki nga xam ne kon moom moo di Ronaldinho ak El Hadji Ousseynou Diouf. Sadio Mané nag di dellusiwaat ci li nga xam ne kon moom moo di dundam ak nekkinam ak lépp loo xam ne kon jëm na ci ab taxawaayam. Mbokk yi ne kayango dig daje lëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.